Asbil so tore aslih umore kasir khoyore asbil so tore kasir khoyore bila.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, rawatina ahlu xasida, ñiy jàng xasida di ko yëkkati di kuréel, wala ñiy jàng xasida di ko benn bennal, wala ñiy jàng xasida ñu leen di aw. Mu nekk fédération bu lëkkaloo ci daayira Mawaahibu Naafi ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Jataay bii ñu ngi ko amale fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci jumaa ji. Li sabab jataay bi nag moo di yëg-yëg, te ku ne xam ne murit ci yëg-yëg la lay doxee. Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha moom la sunu borom dencal naalub Serigne Touba bi mujj, te mooy lim waxal boppam: bil Mustafa li banaa xuduusu madrasatan biha yasulul aza wal jahlu wal kabadu. Liggéey boobu Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké naaloon na ko. Serigne Mbacké Bousso nee na bi Serigne Touba di dem yett rek la fi bàyyi: màggalam gi, jumaam ji ak université bi. Loolu nag moo tax jàngkati xaside yi, bis bi Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa woote woon muy le 11 août, di bis boo xam ne mbooleem kuy jàng xaside daje ngi fi, moo xam nga di ko durus, fay ñu ci nag pay goo xamante ni bii pay féeteetu ko kaw. Teral mbooleem jàngkati xaside yi, wax na iza katabtu ihtasa arsal baaxi wa sabbahat malaa'iku tibaaxi. Ki nga xam ne bu jëlee xalimaam di bind, malaayika yi dañuy sabal, aras di jaayu. Kookee nag tey jii moom la jàngkati xaside yi bëgg a delloo njukkal. Moo tax ñu daje ci jataay bii, am yëg-yëg ne bi ñu dajee ci bisub xaside bi daal, yëg nañ ne defaguñ dara ci université bi, te sëñ Touba teral na leen nag ci barkeb xaside yi. Moo tax ñu fas yéene daje fii woote ko ngir kenn ku ci nekk saw ñaq dem daje ci, ñu jébbal ko Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha. Danañ jox kàddu gi Serigne Abdou Lahad Diouf mi nga xam ne moo yore seen kàddu, yor communication bi. Bu noppee danañ jox Serigne Ndiasse Ndiaye mi nga xam ne mooy wax ci turu mag jàngkat yu mag yi ci turu Serigne Fallou Ndiaye. Su noppee danañ jox Serigne Khadim Gueye. Serigne Abdoulaye Seck moo fi waroon a teew, waaye bu fi teewee mel na ne teew na fi, wax ci turu mbooleem ndaw ñi. Su noppee danañ jox Serigne Ousmane Mbaye. Su noppee ñu jox Serigne Moustapha Seck moo wooy waa Thiès ak Ndakaaru ak yo ko wër.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu baay ñun jànkati xasida yi, ndax moom moo waxal boppam ci ne ñooy ay xaritam te ci ñun la bokk, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko yàgg ñaanal suñ borom mu yàggal ko fi te may ko ak wér ci barke borom Touba. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci jataayub tey bii, fas yéene ci kàddu mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk suñ ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoo dend ak man nii, ñu dénk leen wàllu communication, nga xam ne lii xew ñun ñoo ko war a jàllale ba nit ñi xam lan moo xew. Ñu ngi wax ci seen tur. Loolu mooy lan? Mooy jànkati xasida yi ñoo am pas-pasu am benn li tubaab di wax objectif, muy benn pas-pas, mooy dajale seen àddiya ba mu nekk lim bu baree baree bari ci diir bu gàtt balaa yàgg, li fi ak màggal, ñu yot ko ki fi nekkal Serigne Touba, muy sunu àddiya ju jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la woote jëmee ko ci université bi, te nga xam ne ñun ñoo ca waroon a jiitu ñëpp. Loolu mooy woote bi, looloo ko waral. Loolu nag wowuñu kii bàyyi kaa, ñu ngi woo képp koo xam ne jànkatub xasida nga bu nekk ci yoonu murit, yaa xam yaa nga France, yaa xam yaa nga Espagne wala Amérique wala Asie ba Arabie Saoudite, bàyyiwuñu kenn. Ñiy jàng ak ñi leen di aw yépp lañ boole sasandoo, kenn ku nekk jaayante li gën a néew ci sa poos mooy ab junni. Ku man 100 000 baax na, ku man million baax na, waaye li gën a néew nga xam ne moom mënta ñàkk mooy kenn ku ne joxe ab junni te mu bañ a yàgg. Loolu nag sàkkal nañ ko ay ndaw yu koy saytu. Am na ñoo xam ne ñooy coordonné loolu, ku mel ne sëñ Mame Mor Kayre ak sëñ Mbayloo Dia ak ñim ko àndal. Am na ñoo xam ne ñoom la ñu dénk itam, wut nañ ay bolog yoo xamante ne bii ne ay rosi moo ca ne, Képp koo xam ne joxe nga sab junni, dañ lay daggal sa rosi, nga yor sab rosi. Rosi yooyu itam signé nañ ko signature yu jafe, def nañ ci ay kase. Képp koo xam ne gis nga benn waay bu yor ay bolok agsi ci yow, nga xool gisoo ci ay tampon ak signature, xamal ne loola moom ca kooku la jóge. Jamono moo naqari te soppeeku. Kon na leer ñépp ne rosi yi jaar na fa mu war a jaar, def nañ ci ay kase, def nañ ci ay signature yu leer. Communiqué bii ñuy communiqué it fas nañ yéene mu dem ci site internet yi nga xam ne war na faa dem. Dana dem itam ci groupe WhatsApp yi nga xam ne moo jëm ci daayira yenn yi ak mbooloo yenn yi. Li ci des sunu téléphone fu mu joti danañ ko fa àggale. Li ci des ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk a jóg dem ca ñoom, danañ sàkk commission bu taal oto dem ca ñoom. Waaye daal li am solo ba am solo mooy woote bi ne ñëpp xam ne du lenn lu dul dajale suñ ñaq yot ko sëñ Muntaxa. Loolu nag bëgguñu kenn gis ci boppam wala mu ñàkk cee gis boppam. Beraluñ ko mawaahibu bàyyi lam yëpp du wala kalaamun wala allah min kulli karimin. Képp kuy jàng xasida ak ku lay aw yéen a bokk loola, ndax sëñ Saaliw waxoon na ne xasida yi dafa mel ne ñanaaw, ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy déglu ñooy donko yi, kenn mënta dem bàyyi moromam. Kon loolu moo waral woote bi, ñi ngi woo ñëpp di soññu ñëpp. Waay waay kenn ku ne xam nga ne bisu xasida bi weesu yëg nga ci sa bopp mbégte moo xamante ne bii ne boo mënoon dagg sa bopp sax jox ko sëñ Muntaxa da nga ko def. Bañ mënut loolu nag, li ñu man mooy jàngkat bu ne fanaan nga ci baas ñuy jël ay junni di la ko jox ba tàyyi di la teral ngir sëñ Tuubaa xasida yi. Kon nag loolee nañ ca jaayanteeg sëñ Tuubaa. Li mënta ñàkk ba mënta ñàkk mooy ab junni. Jàngkat bu gis appel bi daal na waajal ab junneem, fu mu ko jaarale ba mu agsi moom incha allah dana leer nañ bu neexee yàlla. Kon nag ñi ngi soññ bu baax a baax sëñ Mamour Guèye ak sëñ Modou Mbaye, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu bolog yi, luñ mën ci yaatal ko ak tasaare ko nañ ko def. Jàngkat bu gis appel bi itam na nga xam ne yaa ko war a jottali sa morom. Kon communication bi lu mën a yaatu la, kenn ku ne mën ngaa doon sa communicateur bopp. Incha allah ñi ngi ñaan yàlla mu dolli ñu kàttan ak ndimbal, gën a yokk poos yi ay xéewal ba kenn ku nekk nga xeeb junni def ci ay millions ci barke bi sëñ Touba, te yàlla yàggal fi sëñ Muntaxa.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi gën a tedd muy nuyoo lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yàlla nañu yàlla defal yoolu nuyoo ak yoolu delloo nuyoo. Defe naa ni jataay bile ñi jàkkaarloo ak mbooloo mi dinañ ci ràññee ñu bari ñoo xam ne ay baykat lañu ci toolu Serigne Touba yi, maa muy xasaayidam yi. Ñooñu nag duñu tudd tur ñëpp, waaye ci turu Serigne Fallou Ndiaye jànkatu xasaayid, bu ñu ko tuddee rek yóbbaale na géew jànkat yépp. Ci kàddoom it la ñuy waxe ci mbooloo mi daje, di mbooloo moo xam ne du ab daayira bu féete fenn. Képp kuy jàng xasaayidi Serigne Touba yi mbaa nga koy aw, ñépp ci lañu bokk. Amul distinction, amul séparation. Képp kuy jàng xasaayidi Serigne Touba ci Sénégal, biir réew mi ak bitim réew, ñépp ci lañu bokk. Loolu nag dañu ko teg ci mag fu mu newul ay waxam moo ko fa nekkal. Kon Xaadimu Rasuul xasaayidam yi moo di ay waxam. Waxam joojule nag màggal gu ñu koy màggal ak fas yéene delloo njukkal ki nga xamante ni mooy xalifatul aam li tariqatil muridiya, muy Sëriñ Muntaqa Mbakke. Ban delloo njukkal mooy ku ne xam na ni siiw na ci adduna bi lu mu taxawal muy université boo xam ne wàllu xam-xam moo ko tax a jóg. Te xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni li kulli shay'in tariqun wa tariqul janna al ilmu. Lu mu mën a doon lu ne am na yoon wu fa jëm, yoon wu jëm aljanna nag mooy xam-xam. Sëriñ Muntaxa yéene ñëpp jàmm, yéene leen ngërëmul Sëriñ Tuubaa ngir bëgg gi mu bëggoon xam-xam tax mu taxawal université bile. Waaye nag ñun ñi nga xam ne dañuy ñuy tudd ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi, war nañoo sant yàlla bu baax bi ñu yàlla dëppalee ak jamonoom, xalaat bii feeñ ci ñu àndandoo Dajale suñu wërsëg teg ko ci loxoom, mu def ko ci bëgg-bëggub Serigne Touba boobule. Ndax xam ngeen ni jànkatu xasaayid yi, mbooleem ku bokk ci Serigne Touba rek, jànkatu xasaayid mooy sa ngànnaay. Li ci gën a am solo nag mooy kii ñu ko àndal moom daf noo yëg. Yëg gi mooy lan? Da koo teg ci xadis. Xadis bi dafa wax ni wala tusaaxib man laa yaraa laka maa yaraahu li nafsihi. Bu leen ànd ak koo xam ne ni mu gisee boppam gisewula ni. Te Sëriñ Muntaxa ni mu gisee boppam rek la gisee jànkati xasida yi yépp noonu. Moo waral màggalu Tuubaa siiw na ci itteem ak galfanam, lépp du tee mu di ko toog jataayoo ak jànkati xasida yi ñuy jàng, mu ànd ak ñoom di yàllu ca suuf, waaye di déglu la ñuy jàng. Boole ko nag ak yëg nu yëg goo xam ne teraanga ju yaatu jumu ñu yéene ak jumu ñuy defal, kenn ku ci nekk yëg na ko ci sa bopp. Su ko defee nag kon soññee bi weesuwul mbira ngi nii moo xam ne du mbirum kenn rek, mbirum ku bëgg a jariñu ci xasida yi Serigne Touba yi la, ku ci bëgg a jariñu. Képp koo xam ne kii da ngay déglu xasida wala nga koy jàng, war ngaa xam ne wenn bayit wi war naa dalal sa xel, muy xasiidati. Serigne Touba waxul xasaayid yi de, xasiidati la wax, genn xasidaam gii faa xat xasaayidal kiram wali taqoodu abadan xayral maraam. Mbooleem xasida yi ñuy woy di ko jëmee ci tagg suñu borom tabaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ñu ko contrôlé ba gis ya ca gën a tedd, nee na genn xasidaam gii moo kawee yooya.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, noo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaqa sun borom yàlla na ko fi gën a yàggal lool te wéral ko. Yéeneem yi mu am ci Sëñ Tuubaa yàlla na ko yeggale ba naal yeneen i naal yeggale ko. Noo ngi am mbégte bu baax ci jotaay bii ñu toog di woote ci turu jànkati xasida yëpp, waajtaayu bis boo xam ne dañ cee bëgg siyaare Cheikh Mahamadul Muntaqa, yóbbul ko sunub liggéey ci liggéey bii nga xam ni moom la taxawee, te muy liggéey bu ko ñor, muy liggéey boo xam ni bàyyiwu ci kenn, ñëpp la ci woo. Nu am pas-pasu dem yóbbul ko sunu àddiya, di woote ci loolu nag ngir fas yéene dajale mbooleem li ñu am lépp def ko ci. Woote boobu moo ñu tax a toog fii ngir fas yéene képp koo xam ni yaa ngi ci xasida yi ak noo ci mën a nekke, ñi ngi lay tàllal loxo, bëgg nu ànd lépp, defandoo lépp, teg ko ci loxoy Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu tegal ñu ko loxoy Sëñ Touba. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, ni ñu ko waxee noonu rek la demee, li ko tàmbalee ci 1000 ba ci million mbaa 100 million, lu waay am te Sëñ Touba jaral kooko na ko ci def. Ñi ngi ci woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki taalibe yi, góor, jigéen, mag, ndaw, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasida yi, ñoo ngi lay woo ci sunu bis bii nga xam ni amul lu dul moom. Ndax bis la boo xam ni Sëriñ Muntaxa mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, bi mu ñëwee moom rekk la daal di jëkk a feeñal, te lenn ëpp ko doole nag muy barabu sàkku xam-xam. Ñoo ngi ciy woo góor, jigéen, mag ak ndaw, jànkatu xasida bàyyiwun kenn, ak noo ko mën a jànge ak foo ko mën a jànge ak jàngin woo mën a yor rek, ñoo ngi lay woo, bàyyiwun kenn. Ñoo ngi ciy woo nag kilifa yi nga xam ni sunuy wëllëre lanu te nu ràññee leen ci bëgg xasida ak bëgg xasida. Den ci lim ñaar képp, di leen war ni tàllal na leen loxo ci sunu bis bi, muy sëriñ Amsatu Suaybu ak sëriñ Murtala Falilu. Bis bii kat ñun moom rek la ñu am, te sëñ Blaat da daan wax gor soo lebal ngor daan yàlla naa dund ba fekk sa bis def ci sama bakkan. Ndegam ñun yéen rek la ñu am, te jànkatu xasida yi amul lu dul lii. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke Borom Tuubaa, doole xasida yi. Ñu ngi ziyaare ñi ni teewlu ñëpp, tàmbalee ko ci sang bu tedd bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Serigne Touba yi yëpp. Di ñaan Yàlla liggéey bi ñu sumb te di ko naal, muy liggéey bu nga xam ni wax dëgg Yàlla kenn mësu koo xalaat, waaye nag woote bi sëriñ bi woote woon nga xam ni daa bokk ci mujj saati Serigne Touba yi, Moo waral tey mu am jeexital bii. Kon ñu ngi ci sant Yàlla suñ borom bu baax, di ci soññi képp kun bokkal xasida yi ak raison boo mën di nekk ci Sénégal, nga bàyyi ko xel. Moo xam jànkatu xasida nga, moo xam da ngay aw jànkatu xasida, moo xam da ngay soppeeb jànkatu xasida, ak foo mën di nekk noonu mën di dundee xasida yi rek, ñu ngi la ciy woo te xam ni liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, lépp ci sëriñ bi lay dellu. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp, rawatina région Thiès bi nga xam ne fa la ñu bàyyi ko, teewal leen fii ci njiitu sëñ Njaga mi nga xam ne mooy jiitu mooy daayira mooy bu Naafi ak mboolem ñun ko seqal ñëpp. Waaye nañ ko waxee rek, lii moom ajuwul ci benn daayira, maanaam jànkate xasida yi nekk ci àdduna bi yëpp, fu waay nekk ñu ngi la ciy soññ, ñu bàyyi ko xel. Li ci am solo nag mooy àddiya ji ñu farlu ci mu gaaw ñëw, ndax Sëriñ Tuubaa lim nu defal romb na loolu. Kon war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, lu ci waaye mën nga def ko ngir Sëriñ Tuubaa, jar na lu nekk, ndax sëriñ bi lim nu defal mun nu koo fay. Kon nag yu mel nii rek, boor boobu mënut a fay nag, da ngay def loo am rek tàbbal ca. Kon ñu ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwun kenn, jërë ngeen jëf. Sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, barke xasida yi.
Jërëjëf, yaakaar naa ne kàddu yi leer na ci ñi nga xam ne ñoo ko jël, waaye ñi koy dégg it leer na ci ñoom. Képp koo xam ne yaa ngi déglu xasida, ab jàngkat di ko jàng ak bu mu mën a doon, ca saa yoo ko dégg mu neex ci yow, xamal na junni war na la. Képp koo xam ne yaa ngi yëkkati xasida, ñu jox la addi Sëñ Tuubaa, junni war na la. Képp koo xam ne njariñul xasida bëgg nga ko, junni war na la. Kon yaakaar naa ne woote bi jërta soril, jërta guddal. Képp kuy bëggee xasida wala ngay jariñu ci xasida, tàllal nañ loxo tey sàkku sab junni. Ñi nga xam ne nag dañ daan teral jàngkati xasida yi, nañ xam ne xasida yee mat a teral. Kon seen teraanga jooju nañ ko andi ci woote bii ñu jébbal ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu aajo yëpp faju. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaasal jamaali, yaasal jalaali, yaa xayra wale safilo.